Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Waaw, dama bëggoon wax seen sow tuuti. Waaw, kii Sakura lañ ko wax. Sakura Samb.
Sakura Diagne.
Sakura Samb, Sakura Samb depuis Italie.
Sakura Samb depuis Italie, d'accord. Da Sakura, da ngay wàññi fi ngay dégloo, après nga yëkkati tuuti baat bi. Gaynde yaa ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, dama bëggoon rek ñu gën a focaliser waat ci gars yi, ni jox leen seen cër bi nga xam ne moom lañ yelloo ci réew mi quoi.
Ñu jox leen cër bi ñu yellool, maanaam.
Waaw. Kon ñii bu trophée yi fi indi dafa bari, président bi di leen invité ñu ñëw, mu leen ñu régler seen doléance, bu ñuy dem ñu préparer leen. Comme ni ñuy préparer équipe nationale bu football bu Sénégal. Waaw, parce que ñii suñuy fierté la, comme gis nga ni ñu ko waxee léegi-léegi, nee nañ ñoom ay ambassadeur lañ, te fu ñu dem dañ naan équipe nationale Sénégal ñu ngi fii nii. Te jël na, bu ñuy lim dañuy lim seen palmarès ne ñii kat jël nañ ay six fois coupe d'Afrique. Te bu leen tegee seen place mën nañu indil coupe du monde. Man gëm naa ni li ñuy defal équipe nationale, bu ñu leen ko defalee, mën nañ am coupe du monde. Man gëm naa ko parce que am nañ jom bi, am nañ fulla, am nañ fayda. Te liñ ci def, li ñuy def nii, gëm nañ ci. Waaw, loolu laa ci bëggoon sànni, te xamante ni ñu leen encouragé. Nañ jàpp suñu jàpp, bañ a bàyyi. Ba seen rakk yi bu ñu ñëwee mën a def li ñu mën a def.
Incha Allah. D'accord, merci beaucoup.
Waaye tamit ñu ngi rafetlu bu baax direct bii nii, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf, yéen a ko moom.
Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Allo.
Allo.
Oui.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Damaa woote rek pour participer, en fait mosuma woote télé et tout.
D'accord, ñun kay tey moom macha Allah. Tur bi naka la?
Awa.
Awa, Awa, fan nga ñuy woowee?
Allo.
Allo, oui, Awa, yow la ñuy déglu.
Oui, maa ngi woote Liberté 4.
Ndaxte ga.
Liberté.
Waaw, Liberté 4, Liberté 4.
Liberté 4, d'accord. Ah ouais, la voix tellement douce.
Voilà. En fait, Musuma woote.
Vas-y.
En fait, musuma woote ci affaire yi nii, mais juste que dama am sama lu ma bëgg a sànni mooy genre pourquoi pas ñuy 20 millions yu président bi di jox équipe nationale ak 20 millions yu président bi di joxe ak kii bi nu ñu koy waxatee ak passeport diplomatique bi, pourquoi pas duñ ko jël jox ko tamit ñi ko yelloo, xam ne ñoom ñoo jël six fois coupe, loo xam ne équipe nationale mosu ko def, kenn mosu ko def ci mbirum Sénégal, kenn mosu ko fa def, ñoom ñoo ñu siggil. Pourquoi pas duñ ko jox ñu ko yelloo tamit? Même certes mën nañ ko jox équipe nationale, mais tam ñoom bu ñu fàtte ne doomu réew bi lañ, mën nañ leen ko jox.
Dëgg la de.
Waaw, voilà, man loolu laa bëgg pour comme ça nguur bi tamit na ko dégloo, siggil leen ñoom comme ni ñu siggilee ñële, parce que ñii lu ñu am ñii ñoo ko mérité plus que ñoom.
Macha Allah, Awa.
Voilà, merci, loolu rek laa bëggoon wax.
Sa contribution am na solo.
Di nuyu di merci. Di nuyu ñu fi toog ñoom nii nu capitaine et tout, yéen ñëpp nuyu naa leen, bisous.
Merci beaucoup.
Ok, au revoir.
Merci.
Allo.
Allo.
Allo. Allo, oui, yëkkatil baat bi tuuti ñu déggante, sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Bu baax, tur bi naka la?
Waaw, bon, dama ko bëggoon leb nag.
Da nga koy leb, d'accord.
Waaw, dama ko bëggoon leb, juste dama bëggoon participer.
D'accord, yow lay déglu.
Vraiment di wax ne kontaan nañ ci suñu lion bi Soko yi. Parce que vraiment li ñuy def ñun gis nañ ko, ah, ça fait des années. Ñu ngi def ay résultats quoi. Te bu muy sport, résultat moo tax. Vraiment, bon, seen résultat jaar na yoon, donc man ñu ngi leen di féliciter quoi, vraiment kontaan nañ si ñoom. Xanaa di jéem a ñaax tuuti gouvernement bi. En commençant par le ministre du sport, ah. Bon, mu jox leen tuuti considération, néew ma sax joxu leen considération. Mais ñu gën a góorgóorlu si seen côté quoi. Parce que vraiment c'est une équipe boo xamante ni ñu ngi jox ay résultats, di leen di ay trophées. Donc war nañ tëddee jaaxaanaay.
Dëgg la.
L'autre jour ñu li naa benn chronique Jaw Ketchup.
Jaw xaw ma la na Ketchup Jaw xaw ma la benn youtubeur. Voilà, ma gis muy wax ne que ne vraiment jour final bi gars yi benn presse gëstuwu leen. Parce que way benn presse gëstuwu leen. Parce que seen final la woon, bon, médiatisé wuñu ko parce que moment boobu noonu je pense que li final Ligue des champions la, dëgg la, niveau yi du ñu benn sax.
Ah mais Diaw, je pense que ni jour boobu nag dafa juumoon parce que joueurs yi sax duñ ma bàyyi, peut-être may dire le contraire, je vais parler comme ça, mais final bi mi ngi doon daw, je vais dire toute la compétition mi ngi doon daw sur la RTS.
Non, si comprendre, mais médiatisation bi des na quoi, soxna si, vraiment. On peut nan wax dëgg quoi, des na quoi.
Ah.
Gars yi war na leen gën a mën a promouvoir quoi, wax dëgg Yàlla, gën leen jox seen gëdd.
Xëy na da ngeen bëgg muy daw RTS, 2S, di daw TFM.
Voilà, muy daw fu ne, ñëpp xam ne vraiment ñii ay gaynde leen, ñu ngi wane seen bopp. Te ñu am jom leen. Te ku am jom dafa neex a jàppale aussi, dafa mat a jàppale tamit.
Dëgg la.
Donc lii leen di ñaan ci coupe du monde bi ñu jëm dafa ay résultats comme ñu def résultat si seen édition bi passé.
Incha Allah, amiin.
Voilà, ñu defee woon, ñu def ko ay résultats quoi, andi ko bi incha Allah rabi.
D'accord, jërëjëf. Loolu neex na trop Ndiaye. Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen di ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Di nuyu mbooleem ñuy seetaan site bi. Di leen di ñaanal jàmm, di rafetlu seen liggéey, am na solo trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Di nuyu suñu gaynde jaay yooyu toog ci plateau bi.
Ñu lay fay.
Seeni. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm.
Waaw, maa lay fay, di la dolli ziar, jaajëf.
Waa, di ñaanal gaay ya doon demoon ci compétiteur bi yépp nag. Di wax Macky Sall na gestu xale yi. Macky Sall na gestu xale yi, Macky Sall na jàppale ñii. Ñii boo gisee suñ duggee ci terrain bi, li ñuy def rek dalay leer ne la ñii amour lañ am ci seen réew. Mais Macky Sall, pourquoi ñii dem jël affaire bi six fois, mënu leen a sax recevoir benn yoon?
Nee na bu tournée économique bi jeexee ci li mu nekk nii dina leen recevoir. Man nag yow, man yow, j'aime ton discours parce que yow dafa mel ni daal yow xam nga bu baax fi ngay jëm. Dama bëgg nga wax ma concrètement lan nga bëgg Macky Sall def la ko gaynde yi.
Dama bëgg Macky Sall jox leen ci passeport diplomate yi. Jox leen xaalis bu bëri. Parce que ñii mooy loolu, dañoo bëgg seen réew. Buñ duggee ci terrain bi, li ñuy wane dalay leer na leen ñii dañoo bëgg réew mi. Xam nga Sénégal nag moom ñiy wax dëgg bëriwut. Mais affaire yi nañ ko wax te dee, Macky Sall na recevoir ñii, jàppale leen. Waaw, parce que ñii mooy loolu, dañoo bëgg seen réew te dañuy reyante buñ duggee ci terrain bi. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi leen di ñaanal nag ñu indi coupe du monde, incha Allahu rabbi.
Amiin, incha Allah.
Ok, seeni maa ngi lay bëggee lu bëree bëree bëri bëri.
Waaw, jaajëf Cheikh bi, maa lay dolli.
Ok, jaafuwaay, ziar naa leen.
Merci beaucoup waay.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na def, soxna si?
Maa ngi fi bu baax, soxna si. Tur bi naka la?
Fari la, Rose.
Fari, ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Fari, yaa ngi ci biir émission bi. Lan nga bëggoon wax suñu gaynde?
Ah, man dama leen bëggoon féliciter, di leen wax ko kontaan naa. Je suis fière d'eux. Et que tax nañ ma gën a bëgg a doon, ma bëgg a gën a bëgg a fière si sénégalais bu ma nekk vraiment. Di leen wax tamit président bi da leen gëstu gëstu. Comme nu xale bu góor bi na, comme nu paa bi dugg wax. Tu vois.
Oui.
Voilà, ndax tamit passeport diplomate ñoom mérité nañ ko. Def nañ fi lu kenn deful. Ah, man kontaan naa ci coupe yi ñuy jël te di leen ñaanal rek Yàlla na gën a jëm kanam. Affaire bi Yàlla na yokku. Mais tamit lu ñu, voilà, mais tamit lu ñuy jox ñële war nañ leen ko jox plus. Passeport diplomate beeg terrain bi tout, ñoom war nañ ko am. Ndax dañuy jouer avec amour. Voilà. Loolu rek laa bëgg a am. Nino, maa ngi leen nuyu et Juma. Bisous à vous, au revoir.
Jaajëf, jaajëf Fari, jaajëf, macha Allah.